Asalaamaaleykum mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee rek, léegi laa fi jógee am Ousmane Sillah, ki nga xamante ne moo jógee doy, nekk National Assembly member pour Banjul North. Ma amaat leen fii Madi Ceesay mi nga xamante ne moo nekk National Assembly member of Serekunda West. Mu am mu ñëwaat, ma ñëwalaat leen fii. Waxoon naa leen ko, dama bugg a affaire ci balance, suñ déggee si ñii, ñu déggee si ñeneen tamit lan la ñoo wax. Comme ni ma leen ko waxee rek, ba léegi ñu ngi wax si affaire yi moto yi. Xam ngeen ne moto yi, coow li bari na lool ci week yi passé nii yëpp. Ci affaire yi moto yi la ñoo wax, coow li bari lool, ndax gars yi war nañoo jël moto yi wala gars yi waruñoo jël moto yi, ak naka lam fa taajoo. Ñu ne nettali ci làmmeñu borom. Ñu jàkkaarloo nag Madi Ceesay, moom tam ñu nuy wanteeg moom rek, laaj ko lan la ci xam ak lanaay gis-gisam ci affaire moto yi. Nuyu naa la, Madi.
Jërëjëf, fay naa la. Bu fekkee ne danga maa laaj moto yi ndax war nañ koo jël ndax waruñ koo jël.
Waaw, bala maa ñëw si loolu rek, comme ni ma ko waxee, coow li bari na lool ci affaire yi moto yi. Xam naa ne ñàkkuloo cee am dara te ñàkkuloo dégg tamit wax ji si biti am mu nekk li nga xamante ne nit yëpp a ngi see wax daal. Askan bi tamit ñor na leen. Ñii a ngi wax ne waru leen a jël moto yi, ñii a ngi wax ne war ngeen a jël moto yi. Yéen ngeen nekk National Assembly member, yéen xam ne yéen a toog ci luwaay dëkk bi am, comme nuñ ko waxee si constitution, naka constitution bi, section 200 and ñaata moo ko wax ne public officer 220, right? Am I right?
Yeah, okay.
Waaw, sub number 12 mu ngi wax ne national, naka la, public officer warta jël donation from outsider, saka ki nga xamante ne am na business interest ci réew mi. Moto yi nekk ki nga xamante ne benn supporter Barrow rek moo ko may Barrow, moom mu ekkati moto yi jox leen ko. Te yéen moto yi buñ leen ko jox, si suñ gestu bu gàtta, ñu ngi wax ne amu leen benn leeta bu jógee si Office of the President wala lii pour confirm ne lii day ñëw rek jox leen moto yi. Ndax noonu lam fa demee wala demeewu fa noonu?
Balaa ma ñëw si loolu, dama njëkk a wax ne affaire yi moto yi benn coow nekku si.
Non, coow moom mu ngi si dëkk bi.
Benn coow nekku si. Nit ñi dañoo wax seen xalaat, waaye loolu du benn coow. Te réew waxtaan moo ko jagal. Looloo tax biñ duggee si politique, ku nekk yaa ngi wax sa xalaat. Fu xalaat yi bari, ñoo taajal seen nit ñi. So loolu tax si foofu laa doon wéer ne lii amul benn coow. Waaye ñëw si sa question bi. Man as a National Assembly member, jot naa binda from National Assembly Services. Ñoom ma jox moto bi. So sañ naa jël moto bi parce que National Assembly Services ñoo ma jox oto bi.
Yow jot nga binda?
Fu mu oto, pardon?
Jot nga leeta?
Jot naa kayit. Xam nga suñu laa jox dara, da nga am sign dara. Man am naa lu ma sign. Am naa insurance bi ñu ma jox si oto bi. 2855. Insurance boobu, National Assembly Services ñoo ko insure jox ma ko. Kon man oto bi ma yoree nii, National Assembly moo ma ko jox. Beneen question la, fuñ ko am. Suma business. Maa ngi liggéey National Assembly. National Assembly jox nañu oto. Soo man si ñooñu laa recevoir moto bi.
Waaye yow as a National Assembly member, ngeen nekk ci ñu nga xamante ne yéen ay doxal luwaay dëkk bi, yéen a war a gestu luwaay dëkk bi. Foogu leen ne moto yi su ñëwee rek jógee fee na fu nga xamante ne kenn xamut ko, parce que first time gars yi dañ waxoon ne
Déedéet, du kenn xamut ko, kenn xam na ko. Man xam naa ko. Man maa ngi laa wax ne oto bi ma yoree mu ngi joxe si National Assembly Services. So man xam naa fu mu jógee.
Waaw, xam naa ne nga ne si National Assembly Services la jógee.
Waaye ñooñu ma jox moto bi.
Moto bi ku ko jox, ku ko may Barrow mooy di question fu mu nekk
nii. Loolu moom foog da ngeen war a dem si Barrow kon.
Déedéet, waaye yéen ñu nekk National Assembly members.
As a journalist, boo leen buggee xam kan moo jox Barrow boobu, dem leen si Barrow. Waaye man bu fekkee ne Barrow moo ma ko jox.
Gars yi def nañ fi press conference first time, ñu ne ko joxee moto yi, mu ne buñ wax turam. Ndax loolu lu war a am la war a warta am?
Waaye opportunity boobu nag foofu ngeen ko war a laaj, because man amee ma moto, joxe ma moto. Man National Assembly moo ma jox moto. Press conference bi moom ootewu ma ko, nekkuma si press conference bi. Yéen mi ngeen ne yéen ay tasaare xibaar, boo leen demee si press conference boobu, am ngeen all right as journalist ngeen ask relevant questions to relevant people. Man question boobu is not for me.
Waaw, loolu sax it's not for you, waaw.
because Man, the president didn't give me any vehicle, so I cannot answer that question. Loolu moom is not for me.
That question is for the president.
So yéen moto yi, waaye how comes ne yéen ñëpp nekk si the same National Assembly bi, ñi yaa ngi wax ne receive fuñ letter, yow nga ne receive nga letter pour am moto?
Kan moo la wax ne receive letter?
Gaa yi doy yaa ngi wax ne ñoom gis amuñ benn.
That's their opinion.
Amuñ benn letter any official correspondent bu wax ne.
Man, I can That is their opinion. Boo ma waxoon lii teel, dinaa la jox kayit bi ma sign. It's from the National Assembly Services. So ñoom suñu waxee loolu, it's their opinion. I respect their opinion. I cannot be, loolu mënuma ko weddi parce que man du ma doy. Man United Democratic Party la. Man jot naa letter, I mean, a letter from the National Assembly Services. Loolu soo ma ko teeloon wax, I would put it in front of your camera. Man du may wax ngir bëgg a wax rek. Ay wax, damay wax on facts. So opinion keneen mënuma see sori. If that is Doy's opinion, I have no problem with that. But me, as member of Serekunda West, UDP, I have a communication from the National Assembly Services. Fi ma ñëw nii sax, su fekkee dama indi woon suma moto bi sax, I would have shown you the insurance, but I used my own private car to come here, not the National Assembly vehicle.
Léegi lu ma laaj, ndax yéen government bi moo leen war a jox kaa, ndax Barrow moo leen war a may moto? Bugga naa nga laaj, tontu ma ci loolu.
Ñun ku nekk mun nañoo jox moto. Ñun biñ toogee, dañ gis ne dafa nekk wërgal pour member of National Assembly si ñu am oto yoo xam ne dina ease seen communication diggante ñoom ak seen constituencies. Ñëpp jógewuñ fii. Man Serekunda West la. Man tànk mun naa dox suma constituency on my foot. Waaye there are people ñoo xam ne ñu ngi jóge all the way from Badibu, Jarra, Wuli. Dañ ko soxla. Ñun we need it. Ñun National Assembly soxla nañ oto. Léegi kan moo ñu war a jox oto? Ñun ñoo dee approve budget. Ñun mun nañ koo def si budget bi. Oo ñu wax line ministry bi responsible, su fekkee amuñ moto, nañ ko fa def. Waaye moto in question is not the source of that. Boobu man lu ma wax naa la ko already, the source bi pour man is for National Assembly Services. National Assembly is a branch on the government, general branch. Because we all know that the three pillars in governance, judiciary, parliament, and the executive. So this vehicle is given to me from the National Assembly Services. Foofu laay liggéey. Te ñooñu am nañ all right pour jox ma moto man.
Waaye ñu baree ngee wax ne da ngeen war a delloo moto yi. Lanaay sa teg ci loolu?
Lu tax ma war a delloo oto? Man maa ngi liggéeyal National Assembly, te suma liggéey laajte na am moto.
Because ci anam bu ngeen ko amee.
National Assembly jox na ma oto, lu tax ma ko war a delloo? Xanaa National Assembly warul maa jox oto? Dañ ma war a jox oto. Léegi National Assembly moo ma jox oto man. So duma ko delloo, dama ko dawal ba mu raj. Dama ko dawal ba mu raj. National Assembly moo ma jox oto man, Barrow joxul ma oto de. Loolu tax bëgguma dem si foofu sax. Loolu tax ma ne la question boobu, yéen da ngeen war a dem si Barrow ngeen laaj ko loolu, o ngeen dem si National Assembly authorities.
Xam nga tax ñu
Just one minute, one minute. Maa ngi laa, dama la laaya biir rek.
Waaw.
Boo leen mënut a dem si Barrow, dem leen si National Assembly, ngeen ne leen yéen oto yi ngeen jox seen député yi, foo leen ko am? Waaye man mii nekk député, maa ngi liggéey National Assembly, ñu jox ma oto. Ñi nga xam ne ñu ngi xalaat rek ñu ne ma delloo oto boobu, for what? Te moto boobu fekk na maa ngi dawal oto. Members yu bëri, moto bi fekk na ñu ngi dawal oto. So what is the problem?
Members yu bari, moto bi fekk na ñu ngi dawal oto, waaye members yu bari tamit amuñ woon oto.
Waaw.
Moo tax it bu affaire yi moto yi ñëwee, ñu ngi wax ne yéen as a National Assembly member defu leen si benn gestu, taraayu leen see def dara, because yéen a ngi yàkkamti am moto rek.
woon si def benn gestu, Duma si def.
Loolu moo tax ngeen jël moto yi rek,
for example, man yàkkamte ma am moto. Man balaa maa ñëw Assembly, National Assembly, maa ngi amee suma ay oto, maa ngi dawal moto. Ba tey moto bi dafa fekk maa ngi use, comme li ma la fii meeting bi ma ñëw fii, maa ngi ñëw training, waaye dama indi suma own private car. Maa ngi laa wax ne that aside, man maa ngi liggéey National Assembly as a député. Ñun warugal la ñu war a am moto. Ministre yi nga xam ne government ñu ngi laa jox two vehicles, xanaa ñooñu gën ñun? Xanaa ñooñoo gën a liggéey? Léegi two vehicles yooyu ñu jox ministre yi, ñuy bari xalaat, lu tax waxuñ ci ñooñu? Ma ne la man, oto bi mu ma jox, National Assembly moo ma ko jox. Am naa firnde bu wér, am naa documents, am naa insurance in all the name of National Assembly Services. So waaye lu tax man ma war a delloo moto boobu? Du ma ko delloo. So loolu xalaati nit ñi la, because ku nekk you have right ci sa xalaat.
Man duma ko delloo. Man, National Assembly moo ma jox oto, National Assembly Services. Man, Président Barrow tegut oto suma loxo. Loolu tax ma ne la maa ngi laa laajal biir, demal si National Assembly authorities nga laaj leen, yéen oto yi ngeen jox seen député yi, foo leen ko am? Waaye soo leen laajee ñun National Assembly members yi.
Waaye because yéen a nekk ci buntu luwaa bi moo tax yéen.
Waaye yéen a nekk si buntu tasaar xibaar. That's your responsibility as a journalist.
But suñu gars yi, su fekkee gars yi joxewuñ seen response nag?
No, have you gone to the National Assembly authorities? Have you spoken to the clerk?
No.
So go and ask.
Waaye balaa ñoo wax ak clerk bi, si yéen la ñoo ñëw, yéen ñu nga xamante ne
Loolu tax man maa ngi laa waxal, maa ngi laa waxal
suma ba pare ñu doog a dem si clerk bi.
Loolu tax maa ngi laa waxal suma take. Man dama foog ne def leen seen work, homework properly.
No, def nañ.
No, you don't.
Def nañ suñ
I tell you why you don't. You are talking to your colleague as a journalist. Yéen balaa ngeen a ñëw lii, da ngeen war a def seen liggéey. Go possible sources soo mun a laal rek. Dem leen si National Assembly, am na authority. The clerk is the administrative head of the National Assembly. Go there, ask him about these vehicles. Go to the members like you are doing to us. Go to the president's office. If you have their version, fine.
Dem nañ si president office waaye responduñ. Ñu ne ñoom amuñ tontu ci loolu. Moo tax ma ne la ñun def ñu ngi def suñ homework well.
Waaye dem leen si clerk.
So balaa ñoo dem si clerk bi, dina ñëw si National Assembly members si waxtaan ak ñoom. Ku nekk tamit ñu laaj la sa take, naka nga ko gisee nag, parce que yéen, comme ni ma la ko waxee rek, yéen yéen a nekk ci luwaa bi, yéen yéen a nekk ci buntu luwaa bi, yéen yéen ay doxal luwaa bi, yéen ay seet. Ba pare bugg naa laa laaj tamit, ndax comme ni ma ko waxee woon si njëlbeen, ndax benn supporter mun naa jógee fële rek jox moto yi, maye ko président bi?
Yow soo nekkee supporter, bu la neexee nga jox, I mean, président ay millions of planes. That's you. It's not me.
Fooguloo ne dañ ko war a def mu transparent ci wax ne fii lam jógee ak yooyu noonu? Because soo gisee wax bi bari, loolu la.
I quite agree with you with that.
Be honest with me rek.
No, li ma laa wax mooy, because yow question bi ma laaj, it's not for me. If a supporter gives something to the president, who am I to speak on behalf of the president? Go to the president and ask him that question. It's not me. Man dañ ma ko jox, I'm at the receiving end. Man ki ma ko jox man, it's not the president, it's the National Assembly Services. I repeat that several times. So what more clarification do you want? Man, président bi joxul ma moto. It's the National Assembly Services.
Say yéen as a National Assembly member, def ngeen any gestu?
To what?
Pour xam fan la moto yi jógee.
Man, I don't even need to do that because man, I work for a department called the National Assembly Services, and there is a need for me to have a vehicle, and that National Assembly Service gave me a vehicle. Ban gëstu laa faa def?
Waaye yéen yéen ay kàddu as yéen yéen a amee kàddu askan bi. Soo gisee nit yi tànnal leen, teg leen si National Assembly bi pour ngeen a leeral affaire si, di gestu affaire si, di wax lan la askan bi di jooy si biti, ngeen wax ko si National Assembly bi. Am I right or wrong?
You are very right.
Ok.
Li jar gestu boobu dinaa ko gestu, kenn du ma ko wax.
Li jarul gestu.
For me, I work for the National Assembly, and the National Assembly Services gave me a vehicle. Ñun from first sitting, we all cry about mobility, all the members of the National Assembly. We didn't go to the president. We cried to the National Assembly authorities, and the National Assembly now gave me a vehicle. What other gestu laa war a def? Man maa laajte, man biñ ma toogee, ma ne leen man dama soxla oto as National Assembly members. I didn't go to the president, I didn't go to the minister. I went, I spoke to the National Assembly Services. They give me a vehicle. Ban gëstu laa fa war a def si loolu? Bu fekkee ne beneen source moo ma jox sax ma def gëstu, waaye nobody gave me, no other source gave me. It's the National Assembly Services. Loolu laa bëgg nga understand. Bu fekkee ne keneen moo ma jox oto, mu bypass National Assembly, I will naa gëstu xam ko, waaye fu mu nekk nii.
Waaye xam nga façon yu mel nii, comme right now ni lu nekk di go on si commission of inquiry bi, xam nga loo wax rek ñu ne directive la, directive la, directive la. Lii moo ñu daloon si jamono Yaya Jammeh ba nga xamante ne yu bari ñu dugga si. Fooguloo loolu ñu prevent ko, da ngeen dañ wala leeral lépp luy dugga ci Gambia bi rek.
Loolu dëgg la. Loolu dëgg la, waaye lii su demoon si commission bi, it's very easy. It's not directive. This is from the National Assembly Services to me as a member of parliament working under the National Assembly. So lii bu demee to any commission, it's not directive. It comes from my section where I work. National Assembly dafa am authority, dafa am services. And the National Assembly Services is responsible of the welfare of the members of the National Assembly. If I am to travel, it's the National Assembly Service that is responsible for my travel expenditures.
It's the same National Assembly Service that gave me a vehicle. I should even then, su fekkee ne going by what li ngay wax ni, kon war naa leen a laaj sax, man suma fee bi sax foo leen ko day jël. But I don't have to, because it's obvious. I work for National Assembly Service and they pay my salary. They give me transport if I want to go out of this country, buy tickets, pay my per diem and everything. I never ask where they get that money from. If the same National Assembly Service gave me a vehicle, should I ask them? After I am getting salary from them, I didn't ask them.
You should ask them because soo gisee comme
That's your opinion. I will not ask. That's loolu sa opinion la, and I respect your opinion. But man duma leen laaj. Bu fekkee ne beneen source moo ma jox lii, mun naa gestu. Waaye these people, National Assembly Service should provide a vehicle for me, should provide air tickets for me if I am traveling out of the country. They should provide per diem for me if I travel out of the country. So I will not question the source of those monies. Duma ko def. But if it is your opinion, that's your opinion. I respect your opinion. And any other person who share the same opinion with you, I respect your opinion. But this is my opinion as well. And you are bound to respect my opinion as well.
Yep. Respect naa sa opinion, te li nga wax ne tamit dëgg la, am nga right. Comme que wax nga ne, because ku nekk rek sa teg lañ laa laaj ci affaire yi moto yi nii. Comme que yow nga ne jot nga leeta si sa département ñoo la jox moto bi. So kon yow am nga right pour jël moto bi comme ni nga ko waxee. Mbokk yi, yéen a ko déggandoor, kookoy Madi Ceesay, dégg ngeen lu mu wax si affaire yi moto yi.
Te ew ma foofu sax, ma ne yow soo buggee nga ñëw ma wan la ko, nga génne ko, everybody see it.
Waa, te dinaa ñëw nga wan ma ko, dinaa ko follow. Kañ ngay ñëw nga wan ma ko, parce que yéen pour am leen dafa jafe.
No, just call me.
Yaa ngi ci caméra bi.
Just call me. Yow danga maa call rek. Yow soo ma soxlee rek, just give me a call where I am, I tell you where I am.
Nga wan ma insurance.
Bii sax soo ma ko joxoon in advance, I would have brought this.
Non, parce que dama la call loolu fële ne la yëpp, sa téléphone baa ngi fay, mënuma laa am, loolu moo tax.
No, that's right.
Lanaay sa last word? Lan nga bëgg a wax?
On what?
Everything, Gambia in general, loo bëgg a wax rek, sa last word.
Man li may wax, dama ko jëmale si politique Gambia. Dama wax Gambian si, nañ continuer di fight seen rights. Parce que di trample on people's right war naa nekk something boo xam ne war nañ ko jox gannaaw. Képp koo xam ne yaa ngi gis nit mu war a trample on your right, take the rightful positions. Te Gambians yi tamit, let them also be patient. Nga am patience ba pare, let us respect one another's opinion. Waaw, man lii laa am pour wax ne.
Waaw, mbokk yi, jërëjëf. Kooku mooy woon Madi Ceesay. Comme ni ma leen ko waxee rek, dinañ déggee si ñi nga xamante ne jël nañ moto yi ak ñi nga xamante ne jëluñ moto yi. Moom nag leeral na waxam. Moom wax na ne du delloo moto yi, parce que moto yi National Assembly bi ñoo ko ko jox, te buñ ko koy jox, jox nañ, binda nañ ko, sign na. Moo tax moom du delloo moto yi. Waaye man dama ne, xam nga gaa yaa ngi yàkkamti woon a am moto rek, so moo tax gaa yi duñ lijjanti affaire yi moto yi. Waaye nag ñu respectal leen seen opinion rek, comme ni mu ko waxee.
Du yëfi yàkkamte, du yëfi yàkkamte, that's your opinion, du yëfi yàkkamte. Wax naa la ne ñun ñu bari am nañ suñ own, Wax naa la ne ñun, si ñun National Assembly members, ñu bari am nañ seen own moto.
nu ko gisee. Waaye da ngeen Da ngeen daan toog di wax ne da ngeen war a am moto di dem
Doon noonu yëfi yàkkamte. You know, when you sooy wax, for example, sooy wax, dangaa wax on behalf of everybody. Su bugguñoo nekk selfish, ñi ngi am moto, waruñoo nekk selfish de, waaw, we don't need it. No, we need it. Waaye it's not yëfi yàkkamte, National Assembly dañ yàkkamte oto. Dañ ko war a am, warugal la. I think Gambians should know that it's a right for member of National Assembly to have. Ministers have given two vehicles, one official and one utility. What is wrong with National Assembly members having a vehicle? It's not yëfi yàkkamte.
Loolu, there is nothing wrong of
yéen yàkkamte. No, I just am underline li nga wax ne yàkkamte. Kenn yàkkamte wu ko.
Yéen war ngeen a am moto, waaye soo gisee moto yi wax ji bari, affaire si dafa xalal leen dem, looloo tax wax ji bari. Looloo tax wax ji bari. Because tey nga génn nga ne ku maye moto yi, ñu ne buñ wax turam. Tey nga génn nga ne kii moo maye moto yi. So loolu moo jaxase nit yi. Ba pare ñii yaa ngi wax ne the same National Assembly members, ñii yaa ngi wax ne receive nañ letter, ñii yaa ngi wax ne receive wuñ dara, any official correspondence bu jógee ko Si président bi.
57 vehicle la. Vehicle 57 moto la.
di wane ne 57.
Waaw, 57. Si 57 yooyu, 53 yëpp jël nañ. So sooy wax na leer.
Waaw.
Ñeneenti nit rek moo jëlut si député yi. Yi si des yëpp jël nañ.
Waaw, loolu laa la wax ni.
53.
Xam naa ne ñu si des yëpp jël nañ.
53 ñoo jël. Only four ñoo jëlut.
On the principles of their own, which people should respect. Waaye people also should respect the 53 yoo xam ne jël nañ ko on the principle that it is given to them by the National Assembly Services, so they should take it.
Léegi yow moom, comme ni nga ko waxee, delloo moom du am delloo.
Delloo.
Yow moom doo delloo.
Waaye xanaa ñu jël ko suma loxo de, waaye delloo, waaye man duma ko delloo. Naa ko dawal ba mu raj.
Soo ko dawalee ba mu raj nga fay ko de.
Waaw, delloo kay duma ko delloo.
Waaw.
Di am benn fay.
Mbokk yi, jërëjëf. Kooku woon mooy woon Madi Ceesay, nekk ki baax ku lawet. Buñ ko jokkee am ko rek, ñu ñëw fekk ko fii si Paradise Suite.
Paradise.
Gars yi di fi am meeting. Mun nga ñoo wax ne rek tey luy seen tànk fi, parce que almost lii yëpp a ngi fi.
Waaw, ñu Si training lañ nekk.
MP yëpp a ngi fi.
Xam nga ñu bëri, almost mun naa wax ne 97% yëpp ay US lañ. So National Assembly Services is rolling out package of training. Last week rek lañ jógee Tendaba. So these 3 days ñu ngi fii on governance. Governance and rule of law. Good governance and rule of law. It's a package boo xam ne National Assembly Service moo ko roll out with donors from other parts of the world. So si loolu lañ nekk 3 days on governance, good governance and rule of law.
Parce que bugga nañ ngeen def good governance, soo jàngaleen bu baax a baax a baax a baax, parce que askan bi yéen lañ yaakaar, te soo gisee ñu am yaakaar si yéen ba tànnal leen, teg leen si National Assembly bi, ngeen nekkal ñu fa. Loolu moo tax ñu am yaakaar si yéen bu baax a baax. Soo bugguñ ngeen tas seen yaakaar, te everything rek ngeen fexe ngeen def ko ci yoon, ngeen di gestu nag affaire yeeg yooyu noonu. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Kooku woon mooy woon Madi Ceesay, National Assembly member pour Serekunda West. Ñu am ko tey si lii rek, ci leeral bi nga xamante ne ji affaire yi moto yi. Gannaaw bi ma leen waxee ne wax ji bari na ci lool, ñu ko gestu nag di ko toppa, di toppa gaay yi. Waxtaan nañu nag ay National Assembly members yu bëree bëri. Dinañ leen indil nag more and more. Dafa des rek, parce que léegoo léegi nga call gaay yi, ñii ñu ne bugga naa cee wax, ñii ñu ne bugguma see wax. Comme ni mu ko waxee, ku nekk dinañ la respectal sa opinion. Soo buggee wax, wasalaam, nga ñëw wax. Soo bugguta wax tamit, dinañ la respectal loolu. Lii lañ leen fi amaloon fii si Paradise Suite. Jërë ngeen jëf. Si Gambian Talents Promotion rek ngeen mën a amee. Thank you very much, Uncle Madi.
Thank you, most welcome.